Donc semaine passée indi woon naa fi li ñu naan métier wu taximan. Ñu wax ci te mënuloo wax conducteur de taxi te waxoo ci sécurité routière, li nga xamante ne moom la ñëpp di laam-laamee naan taximan yi nangam, taximan yi sàngam. Mais xam nga du ñu wax mukk, comme on dit, sans l'avis d'un spécialiste.
Dëgg la.
Ñu demoon seeti monsieur Pape mi nga xam ne mooy directeur auto école La Planète. Alors moom nag xam yàgg na ci métier boobu et que xam-xamam màcc na ci lool. Mën nañ dem déglu reportage bi, mu wax ñu moom lan moo ci xalaatam ak lan moo waral ñuy ŋàññi saay su ne taximaan yi ak lan la ñu war a def. Ñu xool reportage bi, ñëwaat.
Examen particulier mooy lan? Mooy que ne yow Kia mën nga monter sa dossier en personne, monter sa bopp dossier, dem au niveau des services des mines, prendre un rendez-vous, acheter le timbre de l'examen et passer, nga passer examen particulier. Comprendre? Bu jour booy passer examen, soit tu fais la location au niveau des auto-écoles ñi nga xam ne ñoom la ñu ne ñoom ñooy aye à tour de rôle jour location de voiture, parce que les véhicules particuliers ne sont pas, par exemple, spécifiés pour le passement de l'examen. Donc impérativement, il faut que nga am un véhicule adéquat pour le passage de l'examen d'auto-école. Donc kon y aura un moniteur boo xamante ne formé wu la, xamul naka la, moo tax dañ koy autoriser mu dugg ci oto bi toog, parce que y a un double commande au niveau du véhicule de l'auto-école. Léegi nag mu lay assister, le gars il passe. En cas de pépin, il freine le véhicule pour ne pas faire des bobos. Loolu amoo certitude. Dina am examen code, dina am examen conduite, mais boo xoolee, c'est des gens yoo xamante ne dañ leen di dàq ay trois fois, quatre fois, cinq fois, di dem, di dem, di dem, di dem de gauche à droite, ba finalement ñu autoriser leen ñu am permis bi comme ça. Ñooñu, ils n'ont pas suivi une formation dans les auto-écoles. Dans les auto-écoles, la plupart, c'est ça. Pourquoi? Parce que nee nañ le prix de l'auto-école, c'est cher. D'abord da ngay am sa client mu nekk dans le taxi, le taximan il l'amène au niveau de l'auto-école. Lu mu koy influencer: ah yow kon auto-école nga jëm, non bul dem, fay ma ma jàngal la. Loolu la taxi, loolu la élève bi di expliquer la plupart. Boo dajee ak ñoom circulation bi, ñun dañuy nekk ay pratiquants lañ, nous sommes des formateurs. Au niveau de la circulation, li ñu lay wax dégage, xamuñu yaa am priorité, xamuñu amul priorité. Donc ñoom fii code de la route jungle bi la ñuy suivre ñoom.
Voilà, donc defe naa ay xeetu comportement yoo xamante ni waxuma chauffeur taxi rek, ah képp kuy dawal oto war nga ko am. Loo def formation, loo jàng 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 auto école, l'idéal est toujours mooy nga civilisé. Civilisé nag du sol yére bu rafet, xeeñ parfum bu neex. Civilisé mooy xam luy civisme, bien te comporter dans la rue, dans la circulation.
Exactement, Pape Cheikh. Mais bala sax may dugg ci sujet bi, damay commencer li Garmi waxoon sànq ak li tonton Guirassy wax, ni war nañ dugal yenn références yi nga xamante ne dañu nekk ay personnes de valeur ak de principe ci programme scolaire yi. Parce que loo gis rek dañ naan éducation la. Te boo ne éducation, mënoo ne éducation te waxoo école. Xam nga bu weesoo éducation bi si biir kër gi, léegi ñun suñu génération bi amuñu jot naan dañuy yar kenn. On est tout le temps au travail. Mais bu fekkee nag li nga xam ne moom la maam yi daan def ci biir kër gi, ñu ngi koy def ci école yi, donc dinañ njëriñoo ñaar yooyu noonu, maanaam jàng bi ñuy jàng école, xam-xam boobu noonu, ak li nga xam ne dañuy jàng principe ak valeur. Donc Valeur.
surtout valeur.
Donc te parce que génération bu tey bi moo nar a diriger suba. Donc bu fekkee ñoom amuñu référence, bu subaa, écoute, duñu Exactement.
Lu leen neex rek.
Donc bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy le métier, mooy conducteur. Xam nga muy taximan, muy particulier ba, parce que boo seetloo, nee na li nga xam ne mooy yàq marché bi mooy ñi nga xam ne dañu, au lieu ñu dem jaar auto école def formation, seen kër la ñuy toog jàng code. Xam nga jàng dans le tas, mën naa dawal ak yooyu, daal di dem ci service des mines, nga passé permis comme particulier, parce que mën na nekk boo demee ñu dàq la benn ñaar, après nga daal di dem rek passer sa permis. Donc amuloo benn formation, te formation dafa am solo. Parce que boo nekkee tam ci auto école, moniteur bi am na loo xamante ne dina la ko jàngal. Xam nga tey bu fekkee jaar nga auto école, boo ñëwee di nga xam Loo maîtriser maîtriser code, am na comportement bi nga xamante ne ñoom dañ la koy jàngal, da nga ko war a am, ndax nit mooy nit, comportement la, maanaam nit nitam lañ ci taamu.
Nit taamu nañ ci, waaw, nit ku nit.
Nit ku nite, nit nite. Donc muy particulier di taximan, képp koo xam ne yaa ngi dawal, rawatina ñi nga xamante ne mooy nekk seen gagne-pain, dañ ciy fayee ko weer bu dee di ci dundal seen i famille, nañu bàyyiwaat xel ci comportement yi nga xam ne moom la ñu am ci tali yi, parce que moom mooy indi mara day taali accident yu ci gën a bëri. Yenn saa yi nit dina am priorité, nga ñàkkal ko fayda, foog ne du dara, nga xëccoo ak moom dem dal ci musiba, te loolu di nga lor sa bopp, lor ñi ki nga xam ne moom nga yeb. Donc mën nañ ci bàyyi xel bu baax.
Tali bi dafa bëri ñu ñàkk yar ba nga xam ne sama papa dafay faral di ma wax naan ñi am priorité ñëpp dee nañu.
Waaw.
Voilà, léegi bul xëccooti sax priorité, ndax jamono neexul. Tellement nit ñi xamatuñu léegi nu ñu nekkee ci nu ñu nekkee ci.
Li ma ci gën a naqari rek mooy, Pape Cheikh, boo gisee ku sénégalais bu dem Europe di fa dawal, bu ñibbisee fii dootu fi mën a dawal. Buy dawal day kaas rek, day dawal day kaas, mujj gi day dem ba delluwaat mel noonu. Au lieu que ñu kiiwaat, sensibiliser waat nit ñi, ñu kii ba pare conditions yi nga xam ne, Pape Cheikh, également moom la ñuy passé permis. Boo fa demee, dégg naa dañuy mel ni troupeau, xam nga, amul avec deux inspecteurs, amul, comme on dit, rigueur bi ci war pour ñu mën la délivrer permis de conduire. Loolu moo gën a mën a indi sax, disons, ñaawteef yi nga xam ne mooy am ci tali yi.
Non, li ma ci gën a li ma ciy dolli mooy c'est juste problème comportement la. Ci ay affaire permis de conduire ak dawal surtout. Parce que nit ki ni ngay image bi ngay joxe, moom ngay joxe boo yoree oto.
Nit ki ni mu toll rek lay def.
Voilà, man anecdote bi may joxe ci kon bi may dem di defi permis
Permis de conduire.
Permis de conduire, code bi. Université laa nekkoon, ah, muy sol culotte ñëw, voilà, jaay affaire jeune. Mais dama ñëw taxaw rek, benn paa bu paa la cinquantaine mu taxaw, dafa ñëw mu dàq ma.
Oui, ma bu dee Loolu moo tax ma ni keroog garage yi, boo ca demee di nga ci fekk ay magu taximaan yu baax, yu am cër, yu am respect.
Ne ma sa comportement bi.
Ñooñu war nañu leen sax jàppale pour ñu jël xale yi doog a dugg ci dawal transport en commun, du taxi rek, ah, Njaga Njaay ak ñoom seen, ñu jàngalaat leen comportement, jàngalaat leen jikko yu rafet, parce que jikko bu rafet itam dafa am solo ci ñi yore taxi yeeg ñoom seen.
Mais dàquma rek yem ci, dafa ma woo ba ma ñëw expliquer man lu tax mu dàq ma.
Am na ay magu taximaan yu xam àddina yoo xam ne ni war nañu jàppale xale yooyu.
Discipliné bi, tant que ay sanctions génnul, man je pense que solution mënul am. Il faut que nit ki bu génnee mu mën a xam ne bu defee naka sudul noonu dañ koy sanctionner. Defe naa ci la nit ñi di mën a dawal avec rigueur comme ni ñuy dawalee en Europe, parce que ñoom xam nañ sanction yi leen di fekk ci dawal naka sudul noonu. Donc pour man sanction, tant que loi yi defuñu ko, imposé wuñ ko nit ñi, conduite bi du am rigueur.
Man li ma gën a ragal rek mooy ku romb feu rouge rek njëkkanteeg moom.
Njëkkante buy orange rek ngay dem.
Te war a mën a romb rek.
Mu ñëw Voilà, ngeen tase.
Dañ ko ñàkkal fayda te lu garaaw a ngi noonu.
Moo tax Man daal li ma xalaat mooy permis daal ay point la rek. Soo defee ñaari fraction ñu wàññi sa ñetti point.
Ñu génne
C'est ce qui se passe en Europe, en fait.
Boo demee ba mu vide, ñu jël permis bi téye.
Ñu nangu permis.
Je pense que Ñu ngi koy bëgg a def fii.
Boo toogee 3 weer dawaloo.
Ñu ngi koy waajal.
Il faut ñu appliquer ko.
Ñu ngi koy
Permis à point yi.
Loolu rek moo koy defar.
Waaw.
C'est
Loolu rek moo koy defar.
Infraction rek ñu.
En fait di ñaaxaat également képp koo xamante ne yaa ngi yor sa oto di ko dawal, rawatina ñi nga xamante ne dañ ci am seen gagne-pain, ñu gën a fonkaat métier bi, gën a moytu et puis respecter seen bopp, parce que boo respecté sa bopp, pour man yu ci bëri doo ko def.
Important, merci beaucoup Kia. Je rappelle que reportage yi mën ngeen ko amaat ci replay bi ci YouTube bi slash TFM. Comme j'ai dit tantôt, nit ki moom ni mu toll rek noonu lay comporté woo. Donc nañu xoolaat jikko yi bu baax a baax a baax a baax.